Daal fokk ñëpp di la gis, nekk ci net bi, TikTok, te doo bàyyi benn bis. Te loo amul ngay jaay, doo ci am bénéfice. Teg sa bopp foo eggagul, tempo tempo rek fiis.
Yow ndànk rek, xamatu ki nga doon. Superstar nga ci sa biir téléphone. Ak lu mënti am, sa réseau yi la ko gënal. Ay vues ak ay j'aime ñoo lay dundal.
Lii mooy fake life boy, woote endo dawal cowboy.
Yaa ngi dund fake life boy, woote endo dawal cowboy. Is fake life. Lii mooy fake life. Is fake life. Lii mooy fake life.
Dama présenté sa gan bi sax balaa ngaa xuloo. Xanaa sa mag la. Del naan meew.
Kamel, yow sa réewande bi mu ngi ci yow ba tey. Kii nga xamante ne nit ku baax la. Keroog ma fi ñëwee fekkuma la fi. Moo ma dalal ci biir néegam bi, jox ma lu sedd ma naan. Bu du woon moom, ci mbedd bi laay toog di la xaar ba nga ñëw.
Foo toog? Wuy ma, wuy ma, bul gullu loolu. Yow loolu je l'ai fait pour toi. Bu démb doon tey ma tàngalaat ceeb bi. Carmen daa sibul rek, del naan meew.
Xoolal, loolu moom ànduma si. Fii bu fi duggante ak kenn, boo fi ñëw dee ma woo.
Carmel dafa tàng.
Am nga jom. Jom moom sax.
Tëbal ma tëb, ay njaga tëb, bay Seydou tëb, nga tëb ma tëb, du daje.
Ay yow man sama doom ji yaaw yi la di. Woyaloo nga nag, woyoo ba nga dëkk, xam naa da ngaa mën a woy. Yéen Viviane am na problème.
Sigil mu lay seen boo yéexee nga ko gis.
Sigil mu lay seen. Eh eh, bëgguma li di kii sa morom bàyyi la, mën na laa jóg. Yow kii.
Soxna Ndeye, ça va?
Waaw.
Mbadda aɗa selli?
Ah waay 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 waay.
Na nga def?
Làkk gi mooma te mbadda di selli moom lan lañ ci teg?
Mbadda aɗa selli mooy ndax yaa ngi si jàmm.
Yow daal bàyyi si ba léegi nangu woo dégg olof.
Làmmiñ bi moo lànk.
De làmmiñ bi lànkul, yow yaa lànk, yow yaa bëgg te dégg olof ak ni nga fi yàggee nii.
Wallaay làmmiñ bi la. Même bu ma ko jubantiwee day bañ. Xanaa ma am jabar wolof.
Nga am jabar olof?
Waaw.
Waaw, mais jabar olof mu jàngal olof. Est-ce que bëgg nga jabar olof sax? Yow mii bëggoo jabar olof de.
Man.
Yéen maa lay wutal jonga ma ju mel ni jàmm nga takk ko may ma njëkk.
Baax na. Na ngay def kii sa doom bi, ça va?
Salimata.
Sali, naa def? Naka mu, yaa ngi si beñe bi?
Maa ngi ci beñe bi di góorgóorlu rek.
Looloo tax nga neex ma. Ndax bu la neexoon nga ni ah, rus naa toog si mbedda bi di jaay beñe, waaye da nga si boole sa fulla ak sa fayda di liggéey daan sa doole. Ndax bu la neexoon génn dem taxaw fële jaay sa bopp.
Ëpp naa def, ëpp naa def. Damaa am doom Ah, damaa am doom ju jigéen te doom nawle la.
Te boo jaayee da ngay jaral.
Te doom ndeyam da caa dëgër, bu koy nàmpal da koy xool.
Damay jënd kay. Damay jënd.
Utali ma lu ma naan lu sedd.
Looy naan? Ma foog ne yaa ne yàggoo fi.
Ba dooma dem jëndal lu ma naan. Xale bi yow tamit demal nga jëndal ma lu sedd ma jàpp daaj tuuti.
Poisson naaj bi nga bëgg maa jaabante la waay. Dangaa mën sonal nit torop yow.
Ah mais namoon naa la.
Waaye kii baa xamul dara. Sibul.
Non, man may nante génnal ci loolu. Kii daa mën a sib sama geem.
Bu mu jëm kaw de.
Bul dallu aju loolu, loolu kii ci biti la jëm. Dama koy tuuri du xam dara.
Waaye ana yu tàng yi?
Waaw, yu tàng yeeg yu sedd yëpp a ngi ci biir. Ma rangale.
Keroog de bi ma fi ñëwee.
Nice.
Toj nga fi.
Bul dallu.
Waaye nag xam nga kii nag moom dafa sob. Sama nawle la te bëgguma yi ma nekkee mu xam ko.
Non, man sib naa nante la te xam naa fi mu ko jëlee. Lu jiw a jeexul jógu fa, sa mburu la, sa boulangerie la génnee.
Waaw, loolu kañ xam naa ko, sama boulangerie bi, waaye sama nawle la.
Waaw, dëgg na.
Te am na yoo xamante ne bëgguma ko.
Waaw, bul Waaw, mooy yoon, mooy yoon, bul dallu loolu noonu.
di ko def ci kanamam.
Je le camouflerai.
Dawal gaaw balaa moo ñëw, après dinaa la woo.
Li ma kóol.
Yaa tere ne.
Mooy li mu la waxoon rek ci piparang bi bu naan kañ.
Non, yow Fatima, noonu laa ko gisee, damaa choqué man. Yàlla.
Non, yow Fatima wéru.
Astafurlah. Yéen da ngeen a fàtte ne jigéen warul wax baatam di jëm ci kaw. Ñun ñu ngi yuuxu di wax leen nànk.
Astafurlah. Ah, wax nga dëgg de, waaye Fatima, fi nga nekkoon daa neex trop, continuer cas bi yow.
Yaa ma gën a dégg, dégg nga baax li ma la wax. Yow daal sama crush bi moo ñëw suñu kër. Ma accueillir ko ci salon bi. Devine quoi? Paa bi ñoo toog di déglu lu ñuy wax. Ma rus. Même pas def fa sax même pas 15 minutes mu dem yoonam. Paa bee ma yàqal lépp.
Yow nag sa papa allemand la de fiir de. Mais noo mujjee ak waa ji sax, déggaan nga ko?
Dégguma ko de.
Ay waay, kooku de gaw ma ne dina la woowaat nag, franchement.
Bul wax loolu.
Xanaa day fekk caaxaan tax koo jóg rek, waaye ku fu la tax a jóg moom, wax dëgg fa Yàlla dina ñëwaat.
Pourtant ba mu demee message naa ko de, laaj ko ba xam egg na, mu vu ma depuis boobu déggaatuma ko. Crush bu mignon boo xam ne paa bi yàkkal na ma.
Paa bi yàqalu la de, yow yaa yàqal sa bopp, waaye paa bi li mu def dara nekku ci. Te paa bi sax man dama ko faa, kilifa la, kilifa noonu lay def. Te yow dans l'islam dañoo tere góor ak jigéen ñuy wéet, il faut keneen ñetteel leen, sinon seytaane da leen ñetteel, te bu boobaa musiba day am. Loolu nga bëgg.
Dimbali ma, kii ñëw sama kër ma accueillir ko ci salon bi, lan moom mën a xew ci biir salon? Wala léegi man damaa muur waru ma am xarit bu góor, Khadija.
Xam nga ñaari loxoy takk tubéy, ñaari loxoy takk sër.
Waaw.
Foo daan dem fekk fa góor mu toog, léegi boo demee fekk fa jigéen mu toog. Góor baax na, jigéen baax na.
Li ma ci gën a neex mooy sa beñe duuf na, saf na, suukar nga ko. Tey moom yëpp laay jënd.
Yëpp ëpp naa def, ëpp naa def.
Déedéet.
Waaye client yi dañ may mere, dafa am ñoo xam dañoo tàmm ngoon ku jot ci man la ñuy jëndee beñe.
Papa Seydou, beñe bi yëpp 20 000 francs lay jar. Yaay, farine bi dafa cher.
Xoolal bu ko dégg, waxi xale la.
Ah yow soxna, yow man loolu, yow man amul problème. Sa beñe bi dafa neex. Ah xanaa ku ko ñamul, waaye ku ko ñam dina xam ni sa beñe neex na.
Dëgg la.
Billaay, 20 000 am.
4000 la.
Am, voilà, 20 000 moo nekkoon sax sama poche.
Ah lii de moom bari na sax de. Sali damay ni ma mbuus ci biir ba man.
Yaay, bu ma paree naa ko yóbbu grand place.
Jeex na. Kii nag yow nag lii yëpp tax nag mu neex ma. Jeex ma la ko am.
Buy sa tonton.
Ne ma indil si kii bi.
Waaw, dina la ko indil.
Si sama Waaw.
Dina la ko indil grand place bi. Ah yow de Yàlla Yàlla fay la. Yow daal nit ku baax nga.
Déedéet, c'est le plaisir. Billaay sa beñe neex na.
Nit ku baax nga.
Boor na Yàlla. Bella.
Yaay, dégg nga lu mu la wax?
Lu mu wax?
Naan sa beñe duuf na.
Ay sali, ay sali.
Naan sa beñe dafa saf suukar, dafa Yaay, li man di laax lii li muy wax ni neexuma.
Waaw, beñe bi lay wax, déggoo ma.
Kii na mesurer ay langage.
Moo sali, danga maa mës a gis ci lu ñàkk fayda wala nga dégg ma ci?
Déedéet, man loolu man bëgguma ko. Ay sa beñe bi duuf na, sa beñe neex na, loolu bu mu ko waxati yaay.
Waaw, moom dafa déggul olof, xam naa beñe bi.
Waaw, baax na man.
Du xarit bu góor da lay doxaan, nañu waxante dëgg ñooy wax, dégg nga. En tout cas daal l'islam doxaanam daa am charte.
Chut, nag vraiment Aïcha nag tàmm nga sa yi torop suñuy waxtaan. Vraiment may ñu dañoo nekk si ñaxtu. Yow Fatima, ba le passé damaa demoon plage. Nekk di wër Burkini fu nekk. Aw ma yow nga foog ne lii dëgg la, ñoom dañoo war a xalaat yi hijab yi.
Si lañ bokk.
Vraiment fu mu waree am ay deux pièces ak ay trois pièces yu nit ñi di sol, ñun tamit hijab yi war nañ see mën a gis suñu bopp ñuy enjoy.
Pourtant am na ville de, man romb naa ko ville, am na ville de, c'est trop beau, gis romb naa ville yu rafet sax.
Sérieux?
Je te promets.
Kon de il faut que ñu dem fa ndax instant yi ñoo ngi ci été bi, dañoo war a dem plage, dem piscine, def suñuy affaire. Vraiment yow nag yaa ngi ak ñun top Paris.
Ni nga def.
Dinaa dem de, waaye ci
Pour man de yaa Seyda du dem.
Yow.
Ba lu may teree dem, nit ñi di féexlu, du ma féexlu. Bu ma demee damay def sama chapeau.
Waaw, ñëw leen si
sol samay verre, jam sama madd. Fatima may ñu chaque jour sinap.
Demoo bokkoo.
Soof nga trop ah.
Wis sama nday, am naa message.
Lan la, kan la?
Devine ko ma message.
Kan?
Sama crush bi.
Ki ñu doon waxtaanee léegi, ma xool yow.
Déedéet, xaar, damay xaar tuuti nag. Dafa gaaw.
Waaw, nga dëgg de, chercheur lu tuuti ba si kanam. Mais lu mu la wax, ma xool.
Bàyyi tuuti yow.
Day yaa Seyda, yow noppil, bokkoo si waxtaan bi, ma xool.
Yow dañ ko kumpa.
Fatima wan waaye yow tamit nag ubbil lii. Xanaa snap la, ubbi ko ma xool.
Lii mooy fake life boy.
Dëgg la.
Yaa ngi dund fake life boy, woote endo dawal ka boy.
Defaroo di yàq deru nit, nga ni danga baax, wax lu bon nga am ci fit. Yow yaa ngi snap story live insta, amato live écran bi nga jox sa temps.
Doo sumbu fóot waaye yaa ngi en ligne. Wéeruloo te tooyal nga fépp, ñaw nga lamiñ. Topp ci gaa di partager. Yàgg sa jari sutura moo leen di déranger.
Danga fonk say image ci net bi ni pël buy arnak. Belli ci say photo ku dajeek yow gis arnak.
Laal leen këri ndànk chéri. Abonnel ci page bi ma fi bi yokku ñuy bégee.
Lii mooy fake life boy. Woote endo dawal cowboy.
Yaa ngi dund fake life boy. Woote endo dawal cowboy.
Baal leen, déedéet, duma leen baal, ndax soo leen baalee dañu koy defaat ñafal ñafal.
Waaw, mais Carmen l'international.
Ku wax loolu?
Borom réew mi ak bitim réew.
Déggal
Fi mu toll nii Carmen nekkatoo national, yaa ngi international.
Ah.
Ñëwal, jox ma sa démarche. Jox ma. Mais Carmen, nan nga teewee buzz bi nii? Non, xew nga nag de. Carmen, Carmen, sa sinap bi.
Déggal loolu.
Non, sa sinap baa ngi toj réew mi.
Bu ko waxaat.
Carmen, Carmen, Carmen.
Danga may nax.
Ñi ngay àndal sa gars yooyu noonu.
Waaw.
Yaa leen yóbbaale de.
Mooy yow, damay seen moro. Damay ànd ak ñoom nii rek di leen arrangé. Maa leen ëpp cas, ëpp leen fit. Duma ñoom. Damay ñoom.
Ne xoolal, li ma jaaxal mooy.
Waaw.
Man su ma la sinabee, avant une heure de temps da ngay am plus de 5000 vues.
Kenn du man ci réew mi.
Non, non, mais wuy ma, ñëwel nii ma ubbiwaat sama sinap ñu toj fii. Mais Carmen Bu
Taxawal sax, taxawal, taxawal. Xaaral, may ma. Da ngay commencé di fay.
Waaw.
Nekkatuma n'importe qui.
Non, non, wuy ma. Yow su ma la bàyyee sinap, xam nga ni doo am buzz. Ci sinap bu kan ngay génne? Du sama sinap.
Après.
Kon dootoo am buzz. Nangu rek.
Waaw, ñoo far.
Da ngay bàyyi ma lay sinap. Muy neex, wuy ma, defal démarche ma sinap la ñu yëngal lu neex.
Taxawal, taxawal.
Lan la?
Du bu baax bi. Xam nga nu ñuy def?
Waaw.
Bàyyi ma dugg ci biir. Laal sañse bu toj, ñu dem resto.
Bu demee resto nag?
May fay. Bu jaaxle, may fay.
Yaa fay lépp resto?
May fay lépp.
Dama laa bëgg.
Xam sañse lu baax.
Dama laa bëgg.
Ñu dem si def sinap yu toj.
Lii, lii. Man bëgg naa la.
Depuis plusieurs mois dama nekk di liggéey ci ay style musical yu bees, Jolof Beat ak Mbalax House. Te fi mu toll nii dama nekk di wër talent bu rare bu mën a génne li nga xam moom laa nekk di seet. Te gis nga li ma nekk di préparer nii, bis bu génnee moo nar a tukkil àdduna nag. Et yow Sophie, gis nga cover bi nga def daf ma marqué depuis bi ma ko seetaanee.
Merci beaucoup.
Tu es très talentueuse, c'est un fait. Waaye nag soxla nga encadrement. Tu es très belle naturellement, sa physique et tout ça dafay nice ci vidéo clip yi nga war a defee tout ça, parce que da ngay neex a jaay. Waaye entraînement yu bëri nga laaj ak encadrement pour nga mën a egg yenn niveau yi.
Ah, man moom nag xoolal, man ku ma teete rek laa bëgg. Instant yi pare naa pour lépp, pour lépp nag instant yi, ah maman.
Eh, on se calme. Rien n'est encore signé. Dañ nekk di waxtaan pour le moment.
Gis nga nag, man sama temps dafa précieux. Moom bu defee ay preuve am, man dinaa xool ba xam dem ñu war a liggéey ak moom wala déet.
Des preuves weesuwul mu def ay cover am, nga gis ko, apprécier ko, envoyé ko instrumental pour mu liggéey ci. Loolu bu la doyul, xamatuma lan moo lay doy. Sama doom du n'importe qui laa koy jox. Ci lu leer la ñuy teg ma bàyyi ko mu liggéey ak yow. Bokk na ci jàngam, da koy jox akam à 100%. Yaa may dégg? Examen bu amee da ciy dem ba jeex.
Boy, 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 yow laa xale boy, kaay kaay, dama laa soxla waay, pardon. Yow laay waxal, yow mi takk seen bi waa, kaay.
Waaw, ma soxlaa doo ñëw nga naan ma yow laay waxal, kaay.
Kaay booy, ku la wax, ku la woo, bu la waxul jox la, kaay.
Soxla ma sa wax ak sa jax, kaay, yow yaa ma soxla, viens.
Waaw ma kaay nag, yaa sama xarit nag, kaay kaay jeune homme, kaay.
Léegi xam ni ñuy def.
Waaw.
Comme yaa ma soxla, nañ ko xaaj. Bu daje.
Jaral di ko nga de, mais garaaw ba.
Saa yaa ma soxla nag. Boo kiiwee man damay taxaw fi ma taxaw. Ma lay tegal la.
Boy, boy, ma nga def.
Ku ne.
Boy.
Waaw.
Li ngay def nii, góor Yàlla du ko def. Booy, nga topp si ginnaaw xale yi jigéen ñi di lambar lambar yi di taaxuraan, affaire bu ñàkk fayda lu ne nga dugg si. Booy, góor day uti liggéey, góor Yàlla day ruwaar wala nga jàngi.
Mais saa yow saa yabaate nga, li may def yow lan moo ci sa yoon?
Déet booy, booy, bul mer, bul mer, damaa xool ma xam ni sama rakk nga, war naa laa mën a conseiller. Booy, xooli leneen loo defi. Góor day liggéey, góor du ñàkk jom, moo gën li ngay def nii. Uti liggéey, uti xëy, ngay lambar lambar ni lii baaxul.
Maam, je te le permets pas de man. C'est quoi de ma mel? Yow doo lijjanti sa problème.
Booy, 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 bàyyi làkk français bi, man étudiant laa, licence 3 laa yam, maa dàq jàng fuuf.
Saa yamal licence 4.
Waa déglu ma rek booy, ni ngay lambar lambaree si ginnaaw Carmen ni man xam naa ni du pour tëm. Parce que Carmen xoolu sa genre yi, Carmen góor yu am peg lay xool. Te yow pour ñu gis la faa ñu taal microscope pour xool la. Yaa ngi dégg? Deuxièmement booy, Carmen mii moo la mag fuuf ba muy dox doxoo. Carmen li mu summi si kilotu góor, loolu bu ñu ko dajale woon mën naa si am sabadoor, yow nga am si grand boubou. Yaa ngi dégg? Kon boo si duggee da ngay tëmb. Bàyyi li ngay def, affaire yi ñàkk fayda yi ngay def.
Man xam naa
util xëy booy góor day teeng.
Man xam naa li la metti. Li nit ñi di dugg di tëmb di génn. Te yow mënoo fexe ba dugg ci néeg bi ba tëmb di génn. Carmen di la romb à gauche, di la romb à droite. Ngay toog di fóot sa caleçon yi nga xamante ni yàgg nga kaa.
Ah booy, dégguma la, yow loo tudd?
Ma ne ngay toog di fóot say caleçon, sa da ngay fóot say caleçon di gént sa caleçon yi di fëq. Amatoo kër gi, amatul saabu ndax saabu yëpp.
Booy, xanaa da ngaa dof booy, yow sama caleçon yi ngay dégg. Damay tibiri bi.
Da nga bëgg a rey kii yow.
Boo tuddaatee sama caleçon ma.
Kii kan la nii sax?
Man sa morom la.
Booy Moussa.
Dama lay.
Taxawal, taxawal, du.
Boo dóoree man Damay tibiri.
waay. Kii sama booy la, du eh. Bàyyi kii waay, yow lan la?
Man nag dama am ay principe. Muy diineem ak ngoram. Bu gënul dëgër, bëgguma mu wàññeeku. Yaa ngi may dégg bu baax. Ay mauvaise fréquentation moom hors de question. Showbiz bi dafa doy waar te man mii yaayam xam naa ci dara.
Na sa xel dal soxna si, na sa xel dal bu baax a baax. Gis nga, je suis parfaitement d'accord avec toi.
Je serai également présente au maximum. Gis nga man mii, man may manager am. Lépp luy information ak lu ko concerné moom mii dama ko war a yëg. Un contrat en bon et due forme sera signé. Loolu laa bëgg mu leer.
Naturellement, bien sûr. Et ce sera tout?
Pour le moment.
D'accord, merci beaucoup. Gis nga Sophie, yow sa cover bi ah, sànq bi ma koy déglu ah, c'est très nice ah, j'avoue, mais am na benn partie boo xam ne boo yéegaloon tuuti octave yi, je pense que ce serait mieux. Gis nga bu fekkoon maa la koy defalaatal, doon na gën a grave, mais xaaral ba ñu commencé parce que am na affaire yu ma la bëgg a woon sax.
D'accord, amul problème.
Bi ma woowee rek maa ngi woon préparé yenn affaire pour yow quoi. Bëgg naa la présenter pour nga déglu ko xool.
Moo tax mu bëgg ñu liggéey nga tette ma gaaw.
Non, loolu du dara. Loolu dañuy gérer contrat bi comme ni ko maire bi waxee. Voilà, après ñu mën a commencer.
Amul benn problème ah yaay.
Voilà, affaire baa ngi ñëw.
Saa kii dafa mën siisu, fii laa toog kuul sama kuul mu woo ma di ma tegal ay affaire yoo xamante ne mooy loolu noonu.
Garaawul, bàyyi ko, kii mislun la wérul. Mais temps yi déglu ma, temps yi maa lay gis ci sinap bi, yaa ngi sinap ay boy yu neex, ay boy yu délicieuse, ñenn ñi fees bay tuuru.
Di toog.
Waaw, sëf ki ci biir.
Non, non, bàyyil Carmen, Carmen sama xarit la nag saa yi.
Wuy ma, wuy ma, bul tudd tur, bul tudd tur. Man damaa wax rek sànni, j'ai parlé et je l'ai jeté. Loolu bu ci dugg. Li ma bëgg xam nga mooy lan? Dama laa soxla. Instant yi combat yi dafa xaw a yaa ma gën a xam. Dama bëgg nga ñëw gérer sama sinap. Gis naa li ngay def, vues yi bari na. Vues yi jéggi na frontière yi.
Temps moom gëj naa la gis.
Waaw, léegi nag li ma bëgg mooy nga gérer sama Instagram, samay page. Di ma ñëw di ma sinap entraînement, open press bi nga koy toj, coow li bari.
Mais man xam li ma jaaxal.
Waaw.
Man su may sinap damay bëgg di sinap koo xamante ni dafay am buzz, am cas, mais saa yow li ngay bëre bëriwul, loolu mooy paf bi quoi.
Waaw, léegi loolu la, dama soxla koo xamante ni influenceur la. Tu influences tout le monde.
J'influence tout le monde.
Ñëpp di xool si bagage yi, affaire yi di pàcc.
Ça, c'est vrai.
Léegi nag instant bii nii looloo tax ma bëgg nga ñëw. Fis xam nga génnee ci bagage yi, génneel ma ci waay yi, instant yi cin tàkkul de.
Cin tàkkul.
Da nga war a jël génne bagage yi, combat yi ñëw cin tàkk nga mos.
Léegi nañ waxaale ñaar nga may fay.
Lu ñu waxaale ay affaire fay.
Waaw.
Loolu wax ko Mulaa Fadda yi. Mulaa, xamoo luy Mulaa Fadda? Mooy ñu bari xaalis yi, man yoruma booy bu.
Mais yoroo bëgg ku la sinap yow tamit.
Sinap boogoo nu may yore. Bëre gëj naa am dara xewul, nee naa la coow li war na bëri, nga war ma sinap cin tàkk ñu ma mos la nga nekk fi di expliquer.
Saa léegi xam nañu def, da ngay gérer sama sécurité, may wër di sinap, ngay gérer sama sécurité. Yow booy bëre man ma lay sinap fépp foo dem, open press tout, je te sinap.
Déggoo nanu, yow tooñal may xeex.
Ma ni kon xeexal.
May xeex ngay sinap.
Xeexal.
Boy, génn ko gaale bi ah.
Yow boo amul sax léegi dama lay noq.
Defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk.
Wuy ma, noq.
Non, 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 du.
Noq.
Defal ndànk, waxante wuñ ma loolu. Kii sama du sama waay la, wuy ma du. Sànq ba léegi nee naa jëndal galaas. Jëndal galaas.
Bàyyi ma ma noq booy bi daa may ay Kii di booy bu ndaw.
Dinaa wax ak moom. Wuy ma, dinaa wax ak moom.
Kii ma bàyyi rakk bu ko mag kër ga.
Kii sama waay la, waxante Waxante wuñ loolu.
Maa géré woo sama sécurité.
Kii ci kër gi la bokk, ku bokk ci gétt gi da ngay naan ci meew mi. Gu ci gétt gi nga bokk.
Moo la tan dinaa war na.
Guuxal ci meew mi.
Maa fi.
Yaay.
Kañ nga fi ñëw? Ba yàggoo fi?
Sànq rek, non, yàgguma fi.
Noo def?
Maa ngi fi.
Naka sa yaay? Maa ngi ko bëgg a woo sax.
Gis nga de, moom day sànni téléphone am rek.
Noo def, yaay si jàmm?
Ça va, moom moo ma yónni woon sax.
Ah.
Bu ma jox la seen xaalis.
Lii laa ko doon doyee, natt bi laa ko doon doyee di. Démb ba léegi maa ngi koy xaar.
Noonu de la mel.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi fi, maa ngi si jàmm.
Doom ne damaa bëggoon ñu waxtaan.
Ah.
Maag sa yaay nekkatuñu ñaar léegi, kenn lañ. Te ni ma jàppee Sali sama doom laa la jàppee. Te sa yaay na nekk jàmbaar, daw ba dee ndax njaboot.
Yéemut a jaay dara mbaa mu def dara ndax njaboot. Kon kooku bu ko njaboot fayul, njaboot war na koo mën a jàmmal. Te bis bu ne damay waxtaan ak moom ci seeni mbir. Benn rek mooy lii nga sol nii, xam nga ni jekkul, rafetul. Ay cër dafa am solo ci nit, bu rafetoon ci jël lañ koy taf. Nga jàpp sa yaram. Génn.
Waa xarit.
Gën naa gis na.
Maa ngi nii.
Waaw.
Kañ si fi?
Ñu dem.
Toog leen, toog, toogal. Li may wax.
Yaay, toog, bàyyi rek, kii mën na seet si.
Toogal te bul tontu. Li may wax yéen ñaar ñi la concerné. Ni ma juree Sali mii, noonu laa la juree. Xoolal li nga sol, sa ween yépp ci biti. Lii bu rafetoon ci jël lañ koy taf, ndax dafa am solo ci nit. Ci jël lañ koy taf, dafa am solo ci nit. Te li góor war a gis ci yow mbaa mu ëmb ko ci yow mu bëgg la, soo ko ko wonee nii du ci am prix, ndax bu génnee dañ ko koy may.
Yaaye.
Lan la?
Kaay.
Lu xew?
Xam nga ne mënuma la woon wax dara ci kanam producteur boobu.
Lan la?
Li nga def léegi pour lan? Contrat bi signé woo ko? Opportunité bii nii man est-ce que mën naa ko amaat sax sama àdduna? Pourquoi signé woo nga ne da ngay dem di lire ay contrat def yu kenn xamul?
Sophie, luy sa problème? Yow nan ngay jëlee contrat boo xam ne liiroo ko nga ne danga koy signé? Loolu fan la am?
Contrat bi li ci nekk yëpp moom expliqué na la ko yaay. Et moom moo ma gis xam ne dama am talent, moo tax mu bëgg maa produire. Pour lan nga bëgg a jël temps bi yëpp? Lan moo tax signé wuñ ko? Yow xanaa sa rêve doonul woon pour man ma nekk star, nekk ci ay loxo producteur? Mais man musique laa bëgg. Yow ne nga danga may soutenir, di ma jàppale, xeebalu ma la li nga may defal. Mais tamit arrêté yii yi nga doon def sànq, maa ngi lay gis depuis sànq li ngay def. Wokk naa lu ne def naa ko, nga continuer rek di wax, di wax, di wax, di wax.
Loo may wooxee? Waa ji dama ko wóoluwul, waa ji wóoluwuma ko.
Internet bi ngeen topp di sol lu gàtt, wane seeni yaram, defe ne xale yu góor dinañ ko apprécier. Déedéet, dañ leen di xas. Lii góor du la ci naw, góor du la ci takk, góor du la ci gis bëgg la, ndax góor dafa bëgg jigéen ju baax ju toog ci pekku ndeyam. Te lupp ndey kat lu mu lax-lax ca la doom di ndeganaayu. Lu mu ni mi di laa la wax. Gis nga, góor dina la bëgg, ànd ak yow fu mu jëm yóbbu la, nga disponible ci moom. Buy takk jabar fa la lay bàyyi dem takk koo xam dafa toog ca peggu ndeyam. Nga naan damaa wor, booba waru la, yaa war sa bopp. Ndax kat góor ñi dañuy tànnal seen doom yaay, ndax jigéen su kër baaxee moom la, su kër bonee moom la. Kon jigéen moo war a defar kër. Yaa may dégg wala déggoo ma? Bi ci des ngeen topp xaalis. Góor gu ne ngeen encaissé ko, góor gu ne ngeen encaissé ko. Ku bëgg a wéet ak yéen, wéet ak yéen. Bu yàggee nga def naka su dul noonu te doo ko yëg. Loolu est-ce que rafet na? Te kat internet bi netul. Sali, mën nga maa déglu may ma, mën nga maa déglu may ma, dama lay dóor de. Te internet bi netul. Àdduna nag noo ngemboo rek Yàlla tëggal la làmmi loolu. Soo ngemboo baax, Yàlla tëggal la làmmi baax. Nga ngemboo bon, Yàlla tëggal la làmmi bon, ba pare jiiñ lam seetaan. Te ku Yàlla jiiñ seetaan say noon reeral. Te bugguma loolu dal la, ndax ni may xool ci Sali mi laa lay xool. Dégg nga ma wala déggoo ma? Damaa bëgg lii li ma la wax nga bàyyi sa xel. Dangay am doom suba te dama laa bëgg a maye làngal la comme ni ma ko yéenee sama doom ji. Dégg nga?
Incha Allah.
Waaye si biir nuyu ma sax.
Merci. Ko déglu sa yaay boobu mu bëgg ay yeddaate. Waaye yow de xam naa ne la wax yow fi la dugg fële fële.
Comme ko xam nga ko rek baax na.
Sañ nga nag nga toog sa yaram ay kenn sax.
Neexul Mais bi sibul dara waaye na ko war.
yow.
Eh, sama wërsëg laay lekk. Mais dama ma dund ah.
Léegi bu fekkee kii dafa siisu wala en temps mu gis beneen talent, te chaque jour nga gis talent bu bees, après man ma ñàkk sama chance comme ça.
Yow gis nga waa ji ak ay bënnam yu bari, nopp yeeg ay chaînam yu bari, mu tux studio bi ba mu fees dell. Fii wóorul sax ñu ñëwaat fii.
Pardon?
Ma ne dégg nga li ma la wax bu baax.
Yaay.
Waaw.
Wuyu ma. Yow xanaa bëggoo ma avance? Yow xanaa bëggoo lu ma neex? Yaay, bëggoo lu ma neex?
Gis nga contrat bii, balaa nga koy signé dama koy lire ba mu baax nga doog ko signé.
Léegi man nangu naa may la temps, suñu demee kër ga nga lire contrat ba pare ñu dellu si waat fii suba wala gannaaw suba.
Ma ne contrat bi damay jël temps balaa nga koy signé. Loolu moom bu yeboo nga dugal ko ci sa biir bopp boobu. Yow foo jëm Sophie? Waa baax na.
Eh, man maa ngi ñëw dem sax.
Foo jëm yow? Yow xanaa seet si woo ma. Nga ne maanaam ay Kenza. Kenza da ngaa may xarit yu bees bàyyi ma. Da ngaa fàtte barke Demba Ndiaye suñuy baqata yi ak ba ñuy ooyoo ko prix ba.
Yow.
Kan nga ma Saya Plaza.
Nga ne la.
Nan la?
Yow nag xool naa bu xool mais pour bokkal la day métti. Nga ne ñu dem fan?
Saya Plaza dama koy bokk.
Sea Plaza.
Sama yoon nekk su nu ma ko mënee laa koy waxee. Waa nañ dem.
Man damay dem Colobane.
Waruñu dem foofu. Loo def Colobane?
Damay jënd ay yére. Instant yi su ma ko bàyyee tey moom du ma ko jënd parce que damay lekk xaalis, dama war a jënd sama yére yu bees. Te yow xam nga ne damay waaj si sama garde-robe foo ma changé.
Waaye gunge ma foofu. Bu ñu yeggee nga jënd foofu ay yére, am nañu fi ñu jaay yére.
Sali, xam nga nag man la moo métti ci yow. Déggoo daaj de. Te dangay topp nit nag ba ci miir wis bi. Yoruma njëgu fëgg jaay laa yow moom laa yem jënd te yaa ko tey, xam nga loolu ba baax.
Tey réseaux sociaux dina sonal nit. Waaye léegi gunge ma Sea Plaza, xaw ma Sea Plaza, bu ñu fi jógee ñoo ànd ba gunge la Colobane nga jënd sa yére. Xanaa léegi neex man dañ am temps bu ñu passé ma ak yow rek snap ka waxtaan. Kenn saa changé nga léegi de.
Sali, waaw, pour wax bi jeex jugal, man dama yàkkam.
Kay xam ju tàggu sama yaay changé waale yére lu may.
Lan tàggoo? Yow loolu mu ngi am ba tey. Yow yaa ngi mel ni xale. Yow kañ ngay màgg jël sa indépendance? Waa gaaw dama
Yow kenn saa sa yaay yar bi mu def si yow fan la la jaar?
Nii.
Ok, lu may sol? Sol ji nag bëri.
Li nga taam di sol rek loolu nga am.
Baax na, xam nga yow la.
Seen kër bu ñaaw bi ba pare di bëri wax. Xawma sax lu ma poste ma ko bàyyi.
Lii mooy fake life boy, woote endo dawal cowboy.
Yaa ngi dund fake life boy, woote endo dawal cowboy. Is fake life. Lii mooy fake life.